Maa ngi leen di nuyu, sama rakk ji Asma Khadija, maa ngi lay nuyu. Li gën a fës ci yéenekaay, dañu koy door ak Turbine yéenekaay. Turbine yéenekaay nee na réforme justice la ñu woote ci réew mi, maanaam saytuwaat justice ak doxalinam. Yéenekaay bi des médias bi ne daanaka ab grosse farce la boo xam ne ñi ngi koy def te mën koo duppee ab réforme. Ña nga xam ne daanaka société bi moom da leen goqi, dañoo def lu ne weng ba société bi bëggatu leen. Yéenekaay bi ne ñooñ ñoo war a janoo ak magistrat yi ngir bëgg a soppi justice bi. Yéenekaay bi des médias bi nag ne ay délinquants financiers ci boppam war nañu participer ci assises yi nga xam ne woote nañ ko. Piste ak point de réforme yi, moom professeur Mbaye Diouf ne dara dara Sénégal mënu fee soppeeku ci wàllu yoon tant que amuñu justice boo xam ne day moom boppam demal ca gël guyam. Moussa Niang bu gëm sa bopp, nga xam ne daanaka moo posé débat bi démb ba tey, moom nee na assises yi daanaka mooy nekk góom bi gën a yaatu ci wàllu justice réewum Sénégal, ndax nag mooy ubbi li nga xam ne moom moo di débat bi, waaye itam woolu ñoo xam ne waruñu leen woo ñu janoo ke magistrat. Maître Abdoulaye Tine ne moom xalaatam leen la rek, jafe-jafe justice su réewum Sénégal mënuñu koo dindi tant que conseil supérieur bu magistrature bi génnewuñ ci ki nga xam ni moom moo di président ak ministre de la justice, ndax nee na amuñu dara loo xam ne warees na koo mën a def ci lu ni mel. Yéen kaay des médias bi nag ñëw na ci juróom-ñaar ci sénégalais yoo xam ne faatu nañu ca Tunisie, dañ doon màngaani far mbir mi jaarul yoon. Yéen kaay bi ne Simon Faye, Evelyne Mandjouba, xaw ma Suzy Evelyne.
Waaw.
Evelyne la, Evelyne Mandjouba bu Sen TV ak GFM, temps yi doom ji laa ko tuddee, day xale xale lu waaw.
Daa dellu ci.
Daa dellu ginnaaw.
Ay 20 ans la.
Keroog samedi doom ji la fi woo muy journal, ma ne ko maa ngi woo, maa ngi lay boole bugaan, ñëwul de, doom ji la yebal. Def jiin bu dang. Yéen kaay des médias bi nee na moom si moom sargal nañ ko cay peyku séeréer, ab lycée boo xam ne daf waaw da ko dippee ba pare jox ko raaya. Moom Evelyne Mandjouba cib ngel ñu jox ko fa raaya gu rëy rëy.
Moo tax lam fa mband de ma nga fa teg.
Evo rek.
Waaw.
Yéen kaay bi nee na.
Waaw.
Habib Thiam, coordonnateur bu collectif bu producteur exportateur bu graine d'arachide, nee na.
Waaw.
Ren jii de am nañu yaakaar ci ne bu taw bi nangoo bari, dinañ am production record ci wàllu gerte ci réewum Sénégal.
Monsieur le ministre de l'agriculture, pourquoi duñu publier, pour un souci de transparence bi nga xam ne moom na ñuy woote, mais pourquoi duñu publier liste ñi nga xam te ne ñoom ñoo jot wàllum engrais bi, ñoo jot wàllum semence?
ñoom ñoo séddu,
Ñi ñee ngi koy laaj, mais ñoo loolu sénégalais yi dañoo foofu nañ toll léegi ci réew mi. Lépp loo xam ne dafa jëm ci loo xam ne sénégalais yi ñoo ko il faut ñuy taxaw ak beaucoup de transparence, le courage teg liste bi ne diw ak diw ak diw, parce que nag am na ay wax yu ci am.
ñoo ko bokk,
Am na ñun ne conditions yi ñu war a remplir pour jot engrais bi remplir uñu ko. Maintenant, monsieur le ministre, il faudra aussi nga génn aussi leeral mbir moomu, ñan ñoo am, ñan ñoo jot ak ñan ñoo war a jot.
Monsieur min
Ñiy bénéficier wu avant am na ay footballeur. Man laa ci Habib, est-ce que amul ay journaliste?
Mu ne la.
Acca.
Ah, baax na cee am. Ah, ñun bokkuñ ci.
Bokkuñ ci.
Yéen kaay bi nee na.
Non, journaliste buy bay sax non.
Fuite dafa am, mais est-ce que remplir nga conditions yi aussi?
Waaw, foofu mooy wax ji, mais journaliste À côté aussi.
Fuite dafa am. Fuite dafa am. Yéen kaay bi nee na ci conduite d'eau bu Lac de Guiers bi, askan bi nga xam ne moo nekk ci Ndakaar nag amatuñu ndox. Yéen kaay bi nee na ci lu toll ci 122 ci ay milliards ci sunu doomu koppar. Yéen kaay bi nee na nag ñu ngi koy daal di def ci tux mi, xëcc mi. Ñu ngi xëcc bu baax.
2 milliards daa bari.
Réew mi quotidien nee na.
Waaw.
Ousmane Sonko ci wàllu autosuffisance alimentaire janoona ak i ñoñom ci bët ne leen dañuy réussir pari bi ci kàttanu borom bi.
Ah, c'est loolu.
Li nga xam ne dénk nañ ñu ko.
Waaw.
Dañuy xool askan bi janoog ñoom ne leen dañ koy matale ci kàttanu borom bi.
Waaw, yal na ko Yàlla.
Nee na leen.
Waaw.
Nit yi ko war a liggéey di ndaw yi ñu ngi fi.
Waaw.
Waaye itam lees ko lees ci def tamit mi ngi fi. Dara mënul empêcher la nga xam ni moom moo di liggéey bi ci wàllu autosuffisance alimentaire ñu matale ko ci réew mi. Walf Quotidien nee na moom président Diomaye woote na assise, maanaam ndëpp ci wàllu justice. Yéene kaay bi nag moom président ma ngay jël projet am di ko tàmbali doxale, waaye bii yoon da koo jaarale moom président Diomaye ci wàllu li nga xam ne moom moo di justice. Le mandat yéene kaay nee na divorce diggante APR ak ex-PM bi président Macky Sall. Président Macky Sall ak ex-PM bi ak président Macky Sall, maanaam sëy la boo xam ne boo moytul ci biir APR lay doon, te sëy ba day tas. Am nag dafa yónnee ay waxam.
Waaye nag
Lan la wax?
Waaw, dafa yónnee keroog Yónnee na ay wax.
yóbbante galgal ubul làmb de.
Lan la wax?
Yóbbante galgal ubul lamb.
Waaw, dafa Ubul làmb, yóbbante na ay wax.
Lan la wax moom?
Am keroog nee na.
Waaw.
Nee na day bàyyi APR, da ko yóbbante ñu waxal ko ko.
Non, na ko def.
Non, moom combat
Déedéet, moom da ko yóbbante ñu waxal ko ni am nee na Day bàyyi APR.
Waaw, léegi doxalal, demal, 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 demal.
Le mandat yéen kaay nee na.
Waaw.
Assise ñi ngi koy def.
Waaw.
Moom mi nga xam ne mooy sëñ bi ñang nee na.
Waaw.
Ñi ngi koy defal ab justice boo xam ne daanaka dafa tëdd nga lañ. Attention, ñi ngi koy defal ab justice boo xam ne dafa tëdd. 2 minutes pour lire l'essentiel ne.
Waaw.
Ñëw na ci diplomatie bu réewum Sénégal.
Waaw.
Diggante Sonko panafricaniste boo xam ne dafa bëgg moom boppam.
Waaw.
Ak Yacine Fall bi nga xam ne andi na polémique ci affaire étrangère.
Waaw.
Waaye ñëw na it moom 2 minutes pour lire l'essentiel ci assises yoo xam ne amal nañ ko ci wàllu justice ci réewum Sénégal ni ki ëllëg. Moom gëm sa bopp am ci ak naqar, nee na kenn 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 laa ni la amul droit caxat-caxatee la nga xam ne moom moo di yoonu réewum Sénégal, jébbal ko ñoo xam ne waxuñu dëgg ak ay criminel, ñu taxaw nag ci kanamu ñoo xam ne ay sénégalais lañ yuy diiñ. Bés bi le jour dafa ñëwaat ci assises yi. Nee na vice de procédure moo ci am.
Waaw.
Nee na gêne ba ma nga bàyyeekoo ci invitation ay détenus Pastef ak bu Clédor Sène, représentant yu APR ak Amadou Ba. Nee na carton d'invitation yi nga xam ne nag daanaka moo divisé, maanaam dañoo jébbal APR à part, jébbal am candidat à part. Yéen kaay bi ne nag liste ba génn, ministre de la justice ma ngi koy naqarlu. Ndax ne dañoo tegoon benn liste rek ngir xool nees liggéeyee, par liste ba fuité. Le Quotidien nee na.
Waaw.
Moom président Diomaye day dafa bëgg ndëppalaat justice su réewum Sénégal, ñu xool ab doxalinam ak taxawalinam. Nee na première liste bu participants yi créé na la nga xam ni moom moo di polémique. Ay personnalité nag woowoon nañ leen ci concertation yi amoon 2018, te tey jii nii nag woowaat nañ leen ci li nga xam ni moom moo di concertation yi nga xam ne amaat na ci 2024 bi. Xam nga assise nag bokkut, assise bokkul, nguur yi ko doon def bokkut.
Waaw.
Tey jii mënoo reprocher nit ne ko amoo sa projet bi baaxul, PSE ngay doxalee, mu woote ab ndëpp boppam nga koy reprocher waat. Wax yi dafa war a méngoo. Yéenekaay bi nag daal di xamle ni woo nan ñanu woo woon. L'Observateur dafa ñëw ci bilan yi nga xam ne am na ci saisie yu douane yi. Nee na nag drogue bi ci réewum Sénégal lan la?
Na muy jaaba jonge nii.
Non, nan na muy duggee ak nan koy jàppee fa na doy na waar.
Mais rythme gi ñuy jàppee sax, mais douane chaque jour ñu jàpp.
Yéenekaay bi nee na 9 tonnes yu toftal 834 millions ci ay kilogramme teg nañ ko loxo. Soo ko xaymaa ci koppar, 596 ci ay milliards ci sunu xaalis la.
Dama ne
Lii diggante 2021 2023, ñaari at.
DG Douane yi fi jaar bëri na, mais saisie gi am fan yii ñu nekk nii, vraiment war, monsieur le directeur, war nga ñu génn wax ñu lu xew.
Foofu laa bëgg. Fa muy waxee dafa diis la kii.
Ah, fa may waxee daa diis.
Dafa diis.
Ah déet, moom kay yu fi Mal.
Ay bal la nar a wax.
Mais lépp lu teggi yoon mi ngi gën di bëri Sénégal jamono ji.
Mbaye Ndiaye war nañu wax lu xew.
Est-ce que dañoo foog ni Sénégal dafa stand by boppam, wala ñu ne xaar ñu porox ndool ci yooyu ne yoon bi ak yi ni mel? J'ai pas compris quoi.
Douane daal mi ngi jàpp. Le Soleil yéenekaay nee na.
Waaw.
Jamonoy relance diplomatie réewum Sénégal la président Diomaye bëgg noo jagat-jagatee jëmee. Nee na diggante yaa ngi neex. Boo ko xoolee ci xayma diggante Sénégal ak Guinée nga xam ne neexatul woon. Fi mu toll nii nag mu koy taxal.
Mi ngi neex. Waaw, boobu D'accord naa.
Yéen kaay bi nee na président Diomaye mi ngi dox mbokk dëgg-dëgg suñu diggante ak ña nga xam ne ñoom ñoo di réew yi nga xam ne ñoo féete ak Sénégal. Libération yéen kaay daal di ñëw ci Ousmane Sonko bi nga xam ne xamle na ni den daañu relever défi yi nga xam ne mooy autosuffisance alimentaire, waaye itam multinationale turque bi nga xam ne impôt et domaine contrôlé nañ ko, waaye itam tegal nañ ko lu diis, ndax itam fisc bi dabuwaat na ko lépp loo xam ne waroon na ko fay te fayu ko. Sud Quotidien dafa ñëw ci examen yoo xam ne puusaat nañu ko, rawatina bu entrée en sixième yi. Yéen kaay bi ne état opération de sauvetage la nekk. Lii nag mi ngi ko jagleel ndongo yi nga xam ne dañuy tabaski ji wala ñu nekk ci préparation tabaski Daara yu ndaw yi diggante le 25 ak l'Enquête Quotidien dafa ñëw ci soppi ji ko soppi doxalin ma doon wax sànq.
daara yu ndaw yi. Waaw.
Président Diomaye, Ousmane Sonko, beneen doxalin lañu woote ci réew mi, mooy lépp lu am dañuy dem topp ca xool ko. Yéen kaay bi daal di ne risque tout terrain la ko dippee. Nee na duo bi nag dafa bëgg gouvernance goo xam ne présence permanente sur le terrain lay doon, maanaam lépp lu ñuy wax dañuy dem saytu ko. Nee na ci tànk yi Mamadou Dia la ñu nekk, waaye attention, ndax itam bu ñu demee askan wi gis leen, bu mbir mi tardé réalisé wu, askan woowee ci boppam mën nañoo ŋàññ.
Taxaw ne populisme nañuy def.
Waaw, ba suba.
Ah, du lii laa fi waxoon.